Keroog bi nga xamee ne Muhammad gane na àddina alayhi salaatu wassalaam, la wax na talabul xelmi min mahdi illa lahdi, sàkku xam-xam mu ngi dale ci laltaay bi ba ca bàmmeel ba, waxul sàkku njàng. Taxaw nag ci biir Màkka ne yaa ahlal kitaab, yaa ahlal kitaab, ee yéen yahuud yi ak nasaraan yi, taxallawee ilaa si kalimaatin sawaan baynana wa baynakum. Ee yéen yahuud yi ak nasaraan yi, maa ngi leen def ko ci baat boo xam ne ñun ñëpp ci am, ku ko xam da nga dem aljana. Sëñ Tuubaa ne ko jannatul haadi niiraanu haadi, jannatul haadi niiraanul haadi, ku ko xam dem aljana, ku ko xam dem safara. Yaa ahlal kitaab, ee yéen yahuud yi ak nasaraan yi, taxallawee ilaa si kalimaatin, ñëw leen ci baat bi, sawaan baynanaa wa baynakum, ñoo ci bokk yam, ku ko xam dem aljana. Ñi ñu ne ko baat bi mooy lan? Mu ne xanaa li ma Yàlla jox. Baat bi mooy lan? Mu ne xanaa li ma Yàlla jox. Ñu ne ku lu la Yàlla jox ak num la ko joxe ak fu mu la ko joxe. Widd kër yaa ngi, lu la Yàlla jox ak num la ko joxe ak fu mu la ko joxe. Mu ne ba ma ko jox daf ma ne innaa sa nulqi alayka qawlan saqilan, maa ngi laa xalab wax boo xam ne wax bu diir la. Wax bi moo gën a di xëddi naa li ci biiram. Boo jëlee balaas teg ci wax bi, jël xëddina ak li ci biiram teg ko ci balaas, fi nga teg wax boobu dana daanu, gañe nag ëddina ak li ci biiram. Ñu ne ko loola la la? Mu ne baatab laa ilaaha illa, buñ ko doon balaase, soo jëlee baatab laa ilaaha illa teg ko ci balaas, foofu ëddina ak li ci biiram teg ko ci bala, baatab laa ilaaha la wat. Kon de duut bindi teg ci, duut wax tefli ci. Yaa ahlal kitaab, waaw, muy commencé génn de. Taxaw lay ilaa si kalimaatin sawaan baynanaa wa baynakum. Biñ koy wax loolu nag, fekk ñu gaafal ko ba ba, gaafal ko ba ba. Ay gune yow, doomi Abdoulaye ji, bi nga amee 3 weer ci sa biiru yaay la sa baay di tukki Banu Najaar far fa faatu. Ndaw gaaf, ndaw gaaf. Ak nga ñëw judd ci Màkka gi da doomi Abdoulaye, sa baay ma nga xam ne moo jëmoon Banu Najaar di defar ay bokk, dal da faatu ca yoon wa. Dëkki kaw yëpp dal di ñëw jël ñi nga xam ne xam na ndeeg bay te njëriñ la duñ ko wax de. Nga mujj a dem Halimatu Saadiya te jël la yóbbu teg la ci mel ne mbaam, mbaam mi rek gaaw gaaw la duutu jot mbaam mi. Mu dem Halimatu Saadiyatu xame benn bëy, wëlbatiku bëy woobu daan natt lu ratt lu mat liitar, léegi mu la ratt 4 liitar. Loolu dañ koo faale, loolu sansu bëy wi la rek. Nga am fa 2 at jommal ko mu delloo la sa yaay, nga nekk sa yaay 2 at mu dee, yaa bon gaaf. Ay gune gi la ko bon gaaf. Mu de 4 at ñu jox la sa maam Abu Taalib, mu xamoo yow 4 at faatu, kër goo dugg ñu génn la, yow kër goo dugg ñu génn la, nga wax naan ku la yónni. Mu ne Yàllaa ko yónni. Lu la Yàlla yónni ak num la ko yónni, lu mu la jox? Mu ne man de Yàlla def ma ne innaa sanulqi alayka qawlan saqilan, maa ngi la xala wax boo xam ne wax bu diis la. Wax boobu mooy laa ilaha illallah. Ñu ree na ko loolu mu la la yónni, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mu ne mooy caabi aljana. Mu ne kon de kéefeer fay na, kon de kéefeer fay na. Mu ne nag laa ilaha illallah bu sell laa wax de. Arab bi gën a mën a maqaar di ko naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, na ko waxal yooyu. Muhammad ne laa ilaha illallah. Yow lu ñu la yónni? Li ñu yónni mu ngi wax ni benn waaye ne kayfa tara sëxnu Muhammad ibnu Abdullahi, kayfa tara, naka ngi gisee sëxnu Muhammad ibnu Abdullahi, mbiram doomi Abdullahi ji. Benn waaye ne ko asaatiru lawalina, xanaa laa ko gisee.
Xaala ma xaasa asaatiru law ne kii fenn mag ña njëkk ñi rek la yore. Xaala asaatiru lawalina. Waaye nag ku ñu yónni dañ la xàllal liñ la war a wax yëpp, dañ la ko wax balaa nga ñëw. Mootu loolu lañ la wax du la naqadi. Ñu ne ko nag dëgg-dëgg wax ñu loo koy jaayee, gannaaw dañ la jox loo ku ko jënd da nga gañ, da nga ñaan laaxira. Mais waaw, fastabsiru bi bay'ikum la si bay'atukum, liñ ma jox ne ku ko jënd da nga gañ àddina, da nga gañ àllaaxira. Wasaalikum wala njaay huwa ma alfa sumata. Mu ne ko ban njaay? Mu ne ba tey laa ilaaha. Ñu ne xanaa balaa ngaa jaay laa ilaaha moom ko da nga koo moom, moomoo ko. Ñëpp yàgg nañ ko, barki démb nga ñëw da ko wax. Mu ne bu sell bi laa wax. Ñu ne ko ban mu bu sell bi? Mu ne laa ilaaha illa arab yi ne laa ilaaha, ñëpp di ko xaqataay. Mu ne bu sell boo xam ne Yàlla na ko déglu nga wax leen leen wala taqif maa laysa laka bi xelma inal sama wal basar wal fuwaada kullu ulaaka kaana anhu mas'uula. Mooy lépp lu dégg bul ko nettali, neexal xel ba gis ko, soo ko gis soo koy mën a denc. Ndax loo dégg nettali ko te gisuloo ko man koy denc, ëllëg dañ la ko laaj. Kon bi nga déggee laa ilaaha illallah ñu wax la ko, loo tudd dafa am jëmm. Kon ana jëmmi laa ilaaha illallah? Laa ilaaha illallah caabi la, ana xomb ma? Boo gisee xomb ma da nga gis jëmm ja. Arab yi ne ah, ñun de gisuñ xomb ma, waaye bu fekkee man nga dañu ko jaay, yow ku poopal ma ku ñàkk nga, te ñun am nañ xaalis boo ñu wax ñu jënd ko, dañ koy kókkili rek. Mu ne xaalis du ko jënd. Ñu ne kon loo ko jaay? Mu ne bopp. Mu ne ko yow nga di ko fekk ñu ànd ak suñ doom yi, nga wëlbatiku ne li nga xam ne danga koy jaaye bopp, bëgg a rey suñ doom a raayaale ñu. Waaye waxal la ne loo koy jaaye. Mu ne waxuma jaay boobu, lan tanaaloo mbira hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Lan tanaaloo mbir, du ngeen xam mbaax mukk, hattaa tunfiqu, ba tey ngeen jox, mimmaa tuhibbuuna, li ngeen gën a bëgg. Ñu ne luñ gën a bëgg? Mu ne nit boppam la gën a bëgg ci xalal. Tey ko amoon 100 000, feebar na la carab, ñu ne la feebar bi boo saraxee 100 000 bi da nga wér, boo ko saraxu da nga dee. Kon da nga ko saraxe. Li tax nga ko saraxee sax du wut bëgg sa bopp, fa nga jëm moo la jaaxal. Fa nga jëm bu la jaaxalu doo ko saraxe, da ngay lekk sa xaalis. Ba bàyyi ña duggee ci avion jëm réewi araab yi, avion ba am paan, ñu ne téye leen seen tëri, sol leen seen tëri. Bàyyi ñu ne téng rek. Benn araab nag dikk na ko waayow lu waral avion bi paan, ñëpp jël seen tir, jëlal seen tir, lan nga do ci ne ak lan nga do ci ne ak loo def ba jaaxlew la? Mu ne ko waaw, wax nga dëgg, jàqu ma jaaxle ma tiituma ca fa ma jëm, jàqu ma jaaxle ma tiituma ca fa ma jëm. Lii la leen tontu. Kon Muhammad lii la yoroon da ko jaay. Lan tanaaloo mbira hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, du ngeen am mbaax mukk ndere ngeen joxe li ngeen a bëgg, te nit boppam la gën a bëgg. Kon sa bopp ngay joxe ngir Yàlla, sa bopp ngay joxe ngir Yàlla, mu jël la yóbbu la ceeb Yàlla. Joxe googu moo indi jébbalu. Jébbal naa la suma bopp te Yàlla tax, nga jël bopp bi jébbal ko Yàlla, mu liggéeyal nga Yàlla, nga liggéeyal Yàlla. Yaakaar naa la te Yàlla tax, nga jël ko yóbbu ko ci Yàlla. Waaye boo ko jëlee xemale ko ci sa bopp, nga tëlal sa bopp, mu fa boppam teg ci doo mën a jox. Kon ku la jox boppam, jëlal bopp yóbbu ko ca Yàlla. Moom la Sëñ Tuubaa naan tarbiya, tarqiya, tasfiya, anwaar, xuyóori dunya, xuyóori axira, ileel du xale jal jana. Tarbiya mooy ñu yar la, wulli la ba jikko ja nga indi te neexu sëñ ba, mu dindi jikko ja, mooy tarbiya. Bu dindi jikko ba noppi nag, tarqiya yéegee la ca Yàlla, sol la ay leer ba nga fees. Tasfiya indi la nag, wan la ni ngaa waxee nit ñi, Def ci yar ak teggin, xam ni ngay waxee. Anwaar soog a tàbbal ci yow leeru laa ilaha illallah. Manaafion dugal ci njëriñ yi nag. Xuyóoru duniyaa jàmme àddina, xuyóoru àq jàmme àllaaxira, ila duxal aljana ba nga dugg aljana. Sëriñ bu matee sëriñ daf lay tarbiya, yar la, tarqe yéege la ci Yàlla, tasfiya yar la, wàcce la, sol la leer, wàcce la leer na anwaar mën naa fi xuyóoru duniyaa xuyóoru àqira. Tarbiya mooy yar la, tarqe yéege la ci Yàlla, tasfiya sol la leer dikk regle la. Anwaar mooy leeru laa ilaaha. Xuyóoru dina jàmme àddina, xuyóoru àq jàmme ila duxal aljana. Sëriñ bu mati sëriñ bu ngëbetaay balaa mu koy bàyyi na ko dugal aljana te deewu. Waman tëral bi waasil was waman tëral bi xaq si xasal. Kon ki nga topp te Yàlla tax na la yóbbu ci Yàlla. Soo ko toppee te yóbbu la ci Yàlla, topp ba Sëñ Tuubaa mu ne na la neex nit ku nekk ka la neex nga topp ko, waaye rek képp ko xam ne topp nga ko te mu làqati ci juróom-ñaari bàmmeel yii, ëllëg da ngeen poñaante. Képp koo topp te mënu làqati ci juróom-ñaari bàmmeel, ëllëg da ngeen poñaante. Juróom-ñaari bàmmeel, juróom-benni bàmmeel, juróom-benni bàmmeel, juróom-benni bàmmeel. Fa nga bàyyee ko ci Yàlla bàmmeel la. Fi nga wàcc ci biirub jigéen bàmmeel la. Yow mi dox ci suuf si bàmmeel nga. Suuf si ci boppam bàmmeel la. Fa jëmm ji jëm bàmmeel la. Fuurugaay dellu bàmmeel la. Juróom benn bàmmeel koo topp sëriñ boobu topp te xettiluwu la ci sa àddina ni ëllëg da ngeen poñaan. Sëriñ Tuubaa ko wax. Su la ca xettilee ba noppi nag, fa nga bàyyee ko ci Yàlla bàmmeel la. Fi nga wàcc ci biiru jigéen bàmmeel la, yaa ngi fa nëbbu. Fi nga wàcc ci àddina bi yow bàmmeel nga, yow miy dox. Suuf si bàmmeel la, mu ngi xaar sa jëmm. Sa jëmm ji fa bàmmeel la muy juróom, fa yaa fa ruuga jëm bàmmeel la muy juróom benn. Inna laa xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayaamin. Juróom benn bàmmeel yooyu ku la ca xettili am na lu la topp, bu la jotee dafay waxtaan ak yow. Ku la ca xettilut juróom yi la topp dana la jàpp te ker bu mu la jàppee da nga rus. Ku la ca xettili am na lu la topp, bu la jotee da ngeen d'accord. Su la ca xettiliwut am na lu la topp, bu la jotee da nga torox. Kon lan moo la topp? Gannaaw xetti la ca bàmmeel yooyu, xëy booy dellu. Li la topp mooy malaakal mawti mu la topp yow doomu aadama mu neex mu naqari dina la jot. Suufa ngee xaar sa jëmm, mu neex mu naqari dana ci jot. Saxa ngee xaar sa yàpp, mu neex mu naqari dana ci jot. Boo dee góor say xarit nga xaar doon na sa jabar, mu naqari dana ci jot. Boo dee góor sa ndisitu xalal sa doom a koy xaar. Te ñooñ topp la boo jubóor Yàlla ker bu ñu la jàppee. Li la gën a mën a suturaal moo laay weer. Ganaar boroom kër gi la ñuy rey, war fas yi tàgge ji, li nga gënoon a bëgg moo lay weeje de. Kon loolu bu la dàqee te juboo la Yàlla dana métti de. Ñu taxaw na ko Muhammad ci Makka. Ba borom kër amee kër, am soxna utal ko néeg, mu am doom mu utal ko néeg, comme chef de quartier nekk ci barab ñu am na nuñ ko tuddee woon, xilimaan de njiit nekk ci barab ci élimaane xërëm yi, ku ci nekk am na njiit. Yow kan mooy yónni ak kan mooy si njiit? Mu ne Yàllaa mooy yónni, ñoo ko d'accord nañ, kuy dox moo la dox la. Kan mooy sa njiit? Da nga am njiit, na ñun am na njiit. Mu ne Ibrahima. Ñu ne ko waa yow Sa diggante Ibrahima ñaata at la? Wax ñu lu leer, kan mooy sa njiit? Mu ne Ibrahima. Melatu Ibrahima, diine Ibrahima. Ñu ne ko waxoo ñu lu leer de, wax ñu na Ibrahima nekkee sa njiit ak noo mën a jokkalanteeg moom ak noo ko mën a gëmee. Mu ne la ah, mu tontu leen seen jamono booba ne leen fukki am na ku ñuy fal muy góornóor. Mu ne ko benn góornóor, ñaari góornóor, ñetti góornóor, ñeenti góornóor, juróomi góornóor, ñu ne ko juróom benn góornóor, mu ne juróom ñaar, ñu ne ko juróom ñett, mu ne juróom, ñu ne ko 10 góornóor gënoo ñu koy xam. Góornóor rek mu ne waa déglu leen nag, 10 góornóor. Góornóor bu njëkk ba nga compte bu ñu ba mu 10 góornóor, 10 góornóor bu toogee ni mu ci jotee dana xam juróom-ñeent góornóor ba lëm doon liggéey, juróom-ñeent ba dana xam juróom-ñett ba lëm doon liggéey, juróom-ñett ba dana xam juróom-ñaar ba lëm doon liggéey, juróom-ñaar ba dana xam juróom-benn ba lëm doon liggéey, juróom-benn ba dana xam juróom ba lëm doon liggéey, juróom ba dana xam ñeent ba lëm doon liggéey, ñeent ba dana xam ñett ba lëm doon liggéey, ñett ba dana xam ñaar ña lëm doon liggéey, këlëb dellu ca benn ma. Kon cala la góog ci laa ko topp ba xam ko. Ñu ne ko wax nga ñuy jaay rek, wax nga ñuy jaay rek. Doomi Abdoulaye la ko dale ca maam Aadama ba ci yow mii, fi yonent yi génnee la ñuy génnee, fi buur yi génne la ñuy génnee. Kon buur yàgg na fi de. Ñetteelu yoon bi yow poopal bopp ca nga bokk. Su fekkee da nga bëgg xaalis, ñëwal ci buur yi ñu jox la xaalis, ñoom am nañ ko, mën nañ laa jox. Su fekkee da nga yonant yonant du la yonant, boo génnut fi ngay nekk yonant. Mu leen fàddule laay yuute mën a sa wala sut fa di la asam. Li ma leen xamal bi que dénkaane bi Yàlla ak dénkaane nit du benn. Nit bu la dénkee 100 dërëm, bu ko soxlaa daf laa jox ma suma 100, yóbbu 100. Yàlla bu la dénkee 100 000, bu soxlaa yow laa jël yóbbu, nga ne mes na meles na jiw xorom, mu jël 100 bu déggaale ko feneen. Lii nekkoon ci yonent man lañ ko jox bi ki tey. Lii la leen tontu. Yëngu leen.